Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñenn leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Li gën a fës si xibaar yi, actualité yi, bokk si nag ndaw yi ñi nga xam ne nag ñoo di waa Pastef yi. Ñoom nag li ñu gëm daal mooy mbir mi daal seen mbiru bopp la, duñu bàyyi kenn nag, benn politicien di leen wax li ñu war a def ak li ñu wërta def. Ndax mbir yi nag jamono bi fi Sénégal tollu, dañoo war a changer mbir yi ba mu changer. Lii dëgg tey dëgg daal, ñoom ndaw yi Pastef yi daal li ñu jàpp mooy daal amuñu benn kilifa bu ñuy xaar daal mu daal leen di wax li ñuy def ak li ñu dul def, si ni ñu ko mën a tënkee. Thierno Alassane Sall moom nag daal dinay ñëw gën a dëggal boppam, gën a dëgëral ñi nga xam ne nag ñoo di waa Conseil constitutionnel, mooy sept sages yi nga xam ne nag jamono bii ñoom la Sénégalais yépp nag di may ay nopp ngir nag ñu daal di wax mbir yi mu leer. Moom nag Thierno Alassane Sall ma ngi leen di xamal ka ne nag ñoom sept sages yi jamono bi nag, ginnaaw ba nga xamee ne nag ñoom recours ba nga xam ne nag amaloon nañ ko, ñoo ngi xaar di teelu Conseil constitutionnel nag ñu daal di génn wax mbir yi mu leer. Jamono bii daal ñoom rek la ñuy xaar te dañoo war a wax mbir yi. Président Macky Sall li mu bëgg lenn képp la nag, moom mooy fexe daal ba ay élection du fi am. Loolu kase nag mooy ñi bëbëtam. Moom Thierno Alassane Sall nag li muy xamle nag mooy sept sages yi nga xam ne nag ñoo nekk fële sa Conseil constitutionnel nag ñu daal di génn ak lu mu gën a gaaw rek te daal di yeewi Sénégalais yi nga xam ne nag jamono bii ñoom képp nag la ñuy teew. Amy Dia moom mi nga xam ne nag bokkoon na si ñi ñuy wooye détenu politique, ak lu mën di xew rek moom daal daal di si bénéfice wu jamono ji nag daal dinay am liberté provisoire, ginnaaw ba nga xamee ne sax nag feebar yu tara tara tar sonaloon na ko lool si kaso bi nga xam ne nag fa lañ ko tëjoon. Moom Amy Dia mi nga xam ne nag moo ngi bokk si ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax jamono bi waa ex Pastef, ginnaaw ba ñu ko teewee si kaso bi daal dinañ koy may jamono bi nag, bu ñu sukkandikoo si maître Moussa Sarr, liberté provisoire, ginnaaw nag ba ñu ko tëjee si kaso bi mu feebaroon fa nag feebar bu métte métti. Ki nga xam ne nag moo di Aïssata Tall Sall moom nag moo war a layal loi bi nga xam ne nag war nañ kaa voté fële sa Assemblée nationale, mooy loi amnistie bi nga xam ne nag kii di président Macky Sall dugal na ko ngir nag xew-xew yi nga xam ne nag amoon na fi yépp ñu daal di koy effacé, woote jàmm si sunu réew mi nga xam ne nag moo di Sénégal. Moom mii di Aïssata Tall Sall nag, xibaar yi nu jot na, moom mii moo war a layal boobee loi nga xam ne nag war nañ kaa voté Assemblée nationale. Li ñu jàpp nag mooy boobee loi moom day jàll, ndax kat na pouvoir bi moo ëpp majorité fële sa Assemblée nationale, kon boobee loi moom amul sikki sàkk ka ne nag dafay jàll.